Man daf ma xaw a jaaxal daal, maanaam li xew léegi nii jamono ju mujj yi nga xam ne ay xale yoo xam ne seen sax njàng sax taxul mu sori loolu ni mu war a soree, jàpp ne daal ñoom seen it daal moom mooy critiquer yi dem rek, di daj yi dem rek, maanaam dëgg la lislaam.
Daaj.
Waaw.
Yow bu ñu boole woon daaj sax du wàññi dara léeg-léeg.
Njàng mu fekkoon moo tax xam-xam nag bu fekkee soriwut, bu xam-xam soriwut dana indi lu mel noonu.
As xam-xam moom as ndox rek day gaaw a nëx.
Da ngay faral dégg ñu ne cin moom feek mi ngi yaa ngi koy dégg muy bax rek daa ñoragut la ca nekk ñoragut. Waaye bu ñoree lool lool, li ngay jàngale mën koo jàngale mu leer nañ, nit ñi xam ko, nga ànd ko ay teggin bu baax a baax, yar saw làmmiñ bu baax a baax, kenn doo xam fu mu lay jaar. Ah, te li ngay jàngale dana leer.
Macha Allah.
Waaye na jàpp ne maanaam ngàññeet rek moo tax loolu sëñ bi.
Macha.
Man.
Gars yi, ñu maasee dégluwaat borom bët bu foroxal bi, après ñu am jàngat yu ñu ciy def ba xam kii dañ koy bàyyi nii muy continuer di wax wala daal nañ ko déglu ba pare attentivement.
État bu ñëw day foog day favoriser tarixa yi, bàyyi l'islam. Loolu mooy dëgg. Tarixa du l'islam, l'islam du tarixa. Il faut ñu nangu ñaari séparation yi ba pare doog a
leen favoriser ci nan?
Lu xew lu jëm ci tarixa rek, gouvernement bi def na ci loxoom, def ci dooleem, joxe ci ndigalam. Ba bi mujj mooy jël lu mel ni ab cérémonie boo xam ne kenn nit a ko moom, nga def ko benn nuñ ko tuddee.
Patrimoine.
Benn patrimoine, nit a ko moom. Est-ce que man bu ma woote woon pour sama kër baay ñu defal ma patrimoine, nga woote sa kër baay ñu defal la patrimoine, kon fu réew mi jëm? Est-ce que bu ñu demee am 365 jours ci réew mi, jour bu nekk kenn di ci màggal kër baayam, fu ñu jëm? Est-ce que dinañ liggéey? Mais loolu du l'islam. Yonent bi alayhi salaam moo liggéey ci l'islam ba faatu, Yàlla gërëm ko, mais wutalu ko benn bis buñ koy defal cérémonie. Gàmmu sax bokkul ci diine, nit ñee ko fi sos.
Yaakaar naa ñëpp dégg nañ li mu wax. Nee na état bi de, état yi fi jaar yëpp wala état yi Sénégal yi dañoo favoriser tarixa, te tarixa du lislaam. Kon takfiir na mboolem 80 nangam pour cent yëpp la takfiir. Ndax lii dara waru ko ci mën a fekk? Ndax ñi ngànk tarixa yëpp, murid, tijaan yi, xaadir, laay ni ñëpp war ñoo def benn bloc porte ko plainte moom waa ji borom bët bu ñaaw bi, ba xam moom lim ñu takfiir, génn gi ñu génn ci lislaam ñi ci lislaam fu mu ko teg, ndax wax na dëgg. Man dama maanaam ginnaaw naqari deret gi mu naqari deret yëpp waxuma ko man. Li muy mettit wi mën muy dund nga xam ne day continuer, day continuer, mettit continuité lay doon ba muy faatu, li ko mett day am. Man loolu lépp, au delà de loolu lépp, man waxatuma ci man. Maanaam saaga yu mu saaga mboolem waa mboolem ñi ngànk, maanaam mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi, mboolem taalibe Seex yi, mboolem taalibe si Abdou Xaadir Abdou Xaadir Jilaani, mboolem ci wenn saaga mooy génn ci lislaam ba pare. Fan la ko teg? Ndax loolu jotul ñëpp boole ñëpp, maanaam def benn bloc yóbbu ko ci yoon? Ndax kii état da ko war a seetaan nii muy wax nii wax ju ñaaw ji, mu jël Sëñ Tuubaa, jël Baay Ñas, jël Alaaji Maalik, jël Cheikh Tidiane Chérif, jël ñëpp dugal leen ci cadre bu yéen bokku leen ci lislaam, mu wax ñoom ñun fu ñu bokk ñun. Ndax li fi wàll ñooñu may tudd rek génn leen ci lislaam noonu, li ñu fi taxawal ci lislaam, ndax ñoom ñii 11 personnes yi man def nañ ko fi. Ñoom luñ jariñagul réew mi, luñ jariñagul lislaam ji ñuy woote, lu dul saaga nit ñi ak def nit ñi ay baadoola. Mbokk yi, kii na ñëpp jug wax ak moom. Mi nga kii ëppal na kii li mu wax moo ko njëkk a wax moom. Gone yi ndaw yi réew yi maa ngi doon si ñuy wax yi yëpp, waaye moom mi lii mu wax moom, kii lii waru ko waru maa war na ko mën a wex xat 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 xat. Maanaam jël 80, dañoo wax ne Sénégal 95% musulman lañ, loolu lañ wax. Ñooñu ñépp ñoom 11 ñii ñoo ci génn ci 95. Kon 95 rek mën nañu 95% sénégalais yépp la si daggal aw saaga, parce que ñoom ci seen ñoom ñi ngi ci biir, waaye dañ ci ay 11 personnes lañ ci bëriwuñu fi. Léegi ñoom 11 personnes yooyu, nan la ci kenn mën a jële wax ju ñaaw ji wax ko Sëñ Tuubaa, wax ko Alaaji Maalik, wax ko Baay Ñas, ñëpp toog di ko xool? Ndax lii maanaam nii la war a demee daal. Man ne saa wàll dinaa ci def li ma man ba xam wax moom ñun fu ñu bokk, man bu ñu bokkul ci lislaam, ñun fan lañ bokk, ñun waa tarixa? Njabootuk Sëñ Ala, njabootuk Seydi Hadji Malick fu ñu bokk, njabootuk Sëñ Tuubaa fu ñu bokk, njabootuk Baay Ñas gi ñëpp fan lañ bokk? Dañ ko war yóbbu ci yoon mu wax ñun fi ñu bokk noonu, ñoo ñun ñoo ñan. Ñun ñii moom xam nañ ñoom ñoo ñan, ñoom xam nañ ko dèjà, ñoom xam nañ ñii ñoo ñan moom. Ñoom seen naqari deret gi du jeex, seen ñàkk njariñ gi chaque jour nit ñi dañu xam ne amuñu njariñ. Moo tax bu ñu jógee naan jom président dafay war a ñëw naan fu ne fu ñu leen fekk yéen di kaas, ñoom dañ leen a war a jox maanaam gëdd dayoo wala dara. Ki gën a sonn ci àdduna mooy ki amul njariñ, bëgg ko jox cër, ku ko teg fenn. Moo dal ñii samba booy yii Borom bët bu ngelawal bii nga xam ne li muy wax kenn xamul lu mu doon waxee, gone lay wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Jëriñ ba tey rek ci xibaar yi nga xam ne moo soxal Touba Mbakke ak li ko wër. Suñ ne li ko wër rek mooy lépp loo xam ne bànqaas ba dafa jóge ca Touba. Kon ñoo ngi leen koy xibaar bu baax a baax, di leen fàttali ne buñ doxantoo ba fële ca Poroxaan, ña nga xam ne ñoo fa nekk di ay soxna di jàng Alquranul Karim, di téereb Yàlla bi, te ñu duppee leen Soxna Jaara Buso, Maam Mariama Bousso, Soxna Jaariyatullahi. Ñooña kat ren jii tànn nañ ca 33 nit yoo xam ne mokkal nañ téereb Alquran bii toll ci 100 saar ak 14. Ñooña mokkal nañ ko te di ay soxna Jaara, nekk ay tuut tànk. Loolu la ñu génne ci budget ren bi. Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général kullu murid jox leen seen ay diplôme, di wane ne ndaw ñi kat mokkal nañ Alquranul Karim toll ci 33 nit. Noonu lañ fay jógee barastiku ba ci dëkk bu sell bii di Touba, ci màggal gi ñu génn, muy bisub sant Yàlla, te sëriñ bi ne woon: "Rabixtu fi tijaarati fi xurbati wa ashkurul akrama inda turbati." Ñu tànn ci lu mat 400 doomu aadama yoo xam ne mokkal nañu téereb Yàlla bii di Alquranul Karim, ba Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi toogee jotaayub Serigne Touba jox leen seen ay diplôme. Kon fii ci Touba ren bu ñu tànnee, tànn nañ fi 400 doomu aadama yoo xam ne ay tuut tànk lañ, mokkal nañu téereb Yàlla bii di Alquran. Bu ñu demee fële ca Poroxaan, 33 jigéen yu ñu duppee Soxna Jaariyatullaahi Maam Mariama Bousso mokkal nañu téereb Yàlla bii di Alquranul Karim, Cheikh Mouhamadul Muntaxa jox leen seen ay diplôme. Kon loolu moo fi ruusande ci xibaar yi nga xam ne ñeel na Touba ak li ko wër. Bonne nouvelle pour nous, mauvaise nouvelle pour vous. Parmi nous, y a des nous. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Fay naar bi xorom si. Xam ngeen ne bokki tijaan yi seen taxawaay ci màggal gi rafet na lool, wax dëgg Yàlla, ci kaf yeeg tooñ yeeg dem beeg dikk bi. Alaji Sàmbu, bég nañ ci yow lool ak mbooleem tijaan, wax dëgg Yàlla. Loolu nag day firndeel ne rek murid yi ak tijaan yi ñoo bokk ndey ak bàyyi. Kon wax dëgg Yàlla, noonu rek la war a mel, daa war di rafet toujours. Saam, taxawaay bi rafet na ak mbooleem tijaan yi nga xam ne wax dëgg Yàlla. Kon yaakaar naa damay biral ay quelques bayit, bu ko defee ziyaare ko waa Tiwaawoon, ndax xam ngeen ni Alaaj Dudu Kenn Mbay kàngam la fa, moo ko Sëriñ Abdul Aziz Mbay. Alaaj Dudu Kenn Mbay moom Alaaj doon Mbay Donde. Bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon, yoroon xilaafa gi, bootoon njaboot gi Maodo Si bootoon. Xale yi juddu ci ginnaaw Mbay gisuñu Mbay, te Mbay lañu gëm, ko ci waxal mooy maamam, Bur Yàlla moo ko ko jagleel. Waaw kay, kooku Alaaji Dudu Kenn Mbay la. Bu dee Sëriñ Abdul Aziz Mbay moom, ay eeram, wax dëgg Yàlla, dama koy léeg-léeg sax ma am yoo xam ne dama koy bëgg a reprendre ndax dafa neex. Su ma juumoon, am na benn wala fal ba ma masoon na jàng bu yàgg, am na ci loo xam ne ci moom laa ko jëlee, ci Abdul Aziz Mbay, ku amul dégg, wax dëgg Yàlla. Waaw, moo ko Alaaji Dudu Kenn Mbay ñoom, wax dëgg Yàlla, suñu Borom defal ne ak dégg loolu. Yàlla na Yàlla sàmm leen te aar leen. Mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi kullihim. Yàlla na Yàlla sàmm waa Sénégal te aar leen. Suñu mbokki Tiwaawan yi, ñu ngi ziare xalifa ba, Cheikh Seydi Aboubacar, di ko ñaanal sunu Borom sàmm ko, aar ko, moom bépp képp ku askanoo ci Cheikh Seydi Hadji Malick, mbaa nga bokk ci moom ci ak taalibe wala dara rek. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Lu Yàlla def, loo ko bañ bañ bañ, asal dana am. Lum dogalul soo ko dee jéem, xam ne dollaw. Lu Yàlla def, loo ko bañ bañ bañ, asal dana am. Lum dogalul soo ko dee jéem, xam ne dollaw. Waa tari nadari al Mustafa karaman dahran bi arbin sasi min ka Yàlla.
Abonné leen.
Tey aimer, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.